Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyikoo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Daleen ak jàmm, ma jukkil leen di gën a fës ci boppu xibaar yi. Benn délégué de quartier doyatul nag ci diwaan bu Coofak, ndax gox ba nag dafa gën a yaatu, askan wa nag di gën di màgg, ba tax na nag sàkku téef bi jamono ji mooy nag Coofak Bambara daal di am nag délégué de quartier boppam, ndax quartier bu Coofak Bambara gisul benn yoon boppam ci diwaan bu Coofak, ndax lépp loo xam ne développement la seenu ca boppam benn yoon, du wàllub ndox, du wàllub courant, du wàllub dem ak dikk. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Université El Hadji Ibrahima Niass daal di amal lëkkaloo ak université Hamidou Kane ci diwaan bu Kaolack. Ñu amal nag njëlbeelu forum des métiers fii ci diwaan bi ci teewaayu jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllub njàng gu kawe gi di docteur Abdourahmane Diouf ak kilifa yi nga xamante ne bii ñoom ñoo ŋànk ñaari université yooyu le. Mu nekk forum bu am solo jëm ci ñaari université yi, daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal jàngandoo ak Ndeye Fatou Cissé, xibaaru biti réew yi ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi lee bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon na.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di samedi 21 ci weeru juin atum 2025, njàppalu Alaaji Libaas Mbay la ñu seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Askan wa dëkkee nag ci Coofak jamono ji nag seenu lim tàmbalee nag takku, ba tax na nag sàkkuteef bi mooy daal benn délégué de quartier rek doyatul ngir Coofak, rawatina nag foofu lee ca diwaan bu Coofak Mbambara. Ñoom seen sàkkuteef mooy ñu daal di am seen délégué de quartier bopp ak Cheikh Tidiane Diagne.
Bu doon neb garab la, banqaas yi fi mu ne tàmbali na wadd. Quartier bi di Coofak, askan wi fi dëkkee jamono ji daal di bëri lool, ba tax na fi mu ne ñenn ki notable quartier bi jàpp nañu ne benn délégué de quartier mënatu la yor gox bi ni mel, ndax ci wàllu géographie dëkk bi dafa màgg lool. Tax na nag ñuy sàkku ñu defal leen seen délégué bopp, ñoom ñi nga xamante ne ñoo dëkkee fii ci Coofak Mbambara. Maguette Diouf di kenn ci askan wi.
Coofak Mbambara ba jusqu'à présent ñu ngi bootu, te bootu boobu ñuy bootu, wax dëgg Yàlla, dafa métti ci ñun torop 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 torop. Jooytu nañ ko guddi, jooytu nañ ko bëccëg, nu ne def nañ ko pour ñu mun a moom suñ bopp mu dëgër. Ñu ñëw dimbali ñu ci daal ba monsieur le maire mi nga xam ne moom moo jiite Kaolack mu ñu cee jàppale. Waaw, ci loolu daal moom ñun ñëpp ñun Coofak loolu lañ bëgg, loolu mooy tax ñu jóg.
Lan ngeen bëgg?
Mooy ñu moom suñ bopp, am suñu autonomie bopp.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire am suñ délégué de quartier bopp. Loolu moom lañ bëgg ñun.
Quartier bi bokk ci gox yu njëkk fii ci diwaan bu Kaolack. Ab turam jamono ji li ci topp bëri na lool, ndax bu dee Coofak dong la ñu doon wax, fi mu ne àgg nañu ci Coofak forage, Coofak pël, Coofak noor ba ci Coofak Mbambara gile. Lii moo tax wàll ka këyit ngir ñu ligganti ko jafe lool, ndax tolluwaayu dëkk bi jéggi na lool dayooy benn délégué.
Benn délégué, parce que ñoom exemple tey fii bu njëkk Pa Seni Ndiaye moom lañ fi defoon délégué, parce que Coofak Mamour moo seer woon ñetti Coofak yëpp. Ñu jël Coofak bi jox ko Pa Seni Ndiaye. Pa Seni Ndiaye bi mu fi jógee, ñu jël Khalil jox ko fi, def ko comme délégué. Mais ñun nag délégué boobu ñuy bootu moom lañ bëggatul, dañoo bëgg am suñ délégué principal, mu leer na le lépp lu ñuy séddaleeti ci Coofak Mbambara ñun ñi mën cee jot suñ wàll.
Lii jural leen ay jafe-jafe yu baree bari bu ñu sukkandekoo ci Maguette Diouf di wax ne ngir ñu faju wala sax ñu ligganti seeni kayit daw raw dunduk wereyaan na.
Jusqu'à présent yombul, parce que hôpital bi, poste de santé bi ñu am mu ngi nii, pour nga dem fa sax problème la, ndax amul yoon, ndox mi bu ma am Yàlla tey ndox mi day bari. Deuxièmement, problème mu kayit itam actuellement pour nga am ko itam xaw na jafe de trop ci ñun. Waaw, loolu itam amu fi.
Coofak di sàkku ci maire bu Kaolack Serigne Mboup mu daal di àddu ci bëgg-bëgg bi ñu mel laata nawet bi di gën a sori, ndax lépp loo xamante ne dafa jëm ci wàllug inondation loole nag ab délégué rek moom moo leen mën a daal di gindi ngir gàllankoor yi nga xamante ne ñu ngi koy dund mu fare leen gannaaw.
Maguette Diouf dëkk ca Coofak Mbambara, moom nag mu nga ñuy daal di xamal lépp li nga xamante ne bii dañu koy séddale ca Coofak, ñoom duñu cay gis seen bopp, ndax nag du courant, du ndox, du wàllub dem ak dikk, amul lenn loo xam ne dox na ca Coofak Bambara googule. Ba tax na seenub sàkkuteef mooy ñu am seen kilifay bopp. Kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Ñetti Coofak moo amoon fii ci Kaolack, muy Coofak Pël, Coofak Mbambara, Coofak Séeréer. Dem nañ ba ci biir Coofak Pël am seen autonomie bopp. Loolu daal moom mooy Suñu tànk ci loolu daal moom ñëpp moo ñu mën soxal, parce que chaque jour que jëfee bu ñu séddalee, ñun mënuñoo jot lenn ci li ñuy séddale. Xamuñ ndax séddale te xamuñ séddale. Ñu ngi ne amuñu courant, amuñu ndox, amuñu yoon, amuñu dara, te lépp chaque jour lu génn dañ naan Coofak, Coofak, lépp Coofak lañ def. Te Coofak boobu, Coofak Mbambara du ci gis seen bopp. Te Coofak Mbambara actuellement toll na tolluwaay boo xam ne warul bootu fenn, mënatul bootu, parce que amul benn quartier bu ci ëpp Coofak Mbambara. Te Coofak Mbambara ci quartier yi njëkk ci Coofak ci Kaolack yi ci la bokk. Loolu moom dafa vaste, parce que gis nga Coofak forage yàggul. Li ma lay wax, ñetti Coofak yi ñu amoon fii mooy Coofak Mamour Mbodj, Coofak Mbambara, Coofak Pël. Lii moo fi amoon. Coofak Pël nag xaaj nañ seen wàll, ñoom am nañ seen autonomie bopp. Coofak Mbambara nag ba jusqu'à présent mu ngi dëkk ci bootu.
Def ngeen démarche yi ci mairie bi?
Waaw, def nañ ko, defati ko, lu ne def nañ ko. Vraiment samp nañ, dem nañ, li ñu war a def yëpp def nañ ko. Ñun daal li ñuy wax daal mooy monsieur le maire ci boppam moo ñu ci mën a dimbale, ak képp koo xam ne mën nañoo dimbale ba ñu am suñu autonomie bopp. Loolu daal moom moo ñu tax a jóg.
Nan yan démarche yi ngeen def exactement?
Démarche yi mooy ñi nga xam ne ñoom ñu war a jóg, jóg nañ, dem dox, dem nañ bind ay kayit yóbbu ci monsieur le maire, déposé nañ préfecture, fi ñu war a déposé yëpp déposé nañ fa ay kayit, mais ba jusqu'à présent amagul lu ñu gën a. Mais depuis booba ak léegi daal ñun daal vraiment ñun gisuñ suñu bopp daal ci affaire. Fii romb na am ndox, fii bu tawee fii amul fenn fooy jaar pour nga dem ci hôpital bi. Fii amul benn yoon boo mën a jaar. Gis nga yoon bii nii mënoo fee jaar jàll, yoon bee mënoo fee jaar jàll. Amuñ lenn loo xam ne mun nañoo am pour génn fii bu tawee. Bu tawee ñun ñëpp ay ngiru, amuñ benn yoon. Ku ñu dimbaloon ci yoon itam ba jusqu'à présent itam bëgg nañ ko.
Est-ce que ministre yeeg yenn autorités yi bu ñu ñëwee di visiter dinañ agsi fii Coofak Mbambara?
Waaw, dégg naa nag ne ñëwoon nañ fi, dégg naa ne ñëwoon nañ fi, agsi nañ fi, seet nañ fi li ñu war a def yëpp, xool nañ point yëpp, nee na dinañ ko defar. Loolu la ñuy wax, loolu daal lañ teg suñu loxo, mais ba jusqu'à présent daal li ñuy gënal daal ñun amaguñ ko.
Da ngeen am ku ngeen choisir comme délégué wala am?
Waaw, actuellement loolu nag waxtaanaguñ ci, mais l'essentiel daal ki nga xam ne moo fi nekk actuellement moom lañ fi teg délégué, moo fi nekkagum en attendant boobu ba ñuy am li nga xam ne moom la ñu am ba pare, ñu door a xool nan la ñu doxalee suñu quartier ñun suñu bopp. Suñu adjoint bi daal mooy suñu délégué ñun, parce que moom la ñu xam lépp lu ñu soxla. Képp ku fi am lu la métti mbaa loo war a dox, ci moom ngay dem.
Jëm nag ci wàllub sécurité sanitaire, mu nag wàllub set geek kaaraange, jëm nag ci li ñuy jëfandikoo ko li nga xamante ne moom la ñuy jënd di ko daal di dundee, mu doon nag lu am solo lool ngir askan wi di ko bàyyi xel waxtu wu nekk ngir mën a sàmm seen wér-gi-yaram. Kaddu professeur Mamadou Diop la ñuy teewlu.
Waaw, ñu gën vigilant rek, parce que ñun dañuy faral di wax ni sécurité sanitaire du wàllu ñiy contrôler, du wàllu gouvernement rek, du wàllu structure étatique yi rek, wàllu ñëpp la. Consommateur bi moom, je pense que moom war sax njëkk a kii, parce que gis nañ fi ci ginnaaw ay ñu fi jàpp ci wàllu dibité, ñuy jaay yàpp yu nga xamante ni du noonu. Mais loolu bu ko population yi gisee, dañu war informer nit ñi, parce que itam mënuñu nekk fu nekk nekk fa. Ñun ñoo war xool nit ki, yaay protéger d'abord sa bopp. Donc message bi may lancé mooy population bi, mooy ñun dañuy faral di wax ni ñam bi mooy premier garab sa li ngay lekk. Voilà, am na sama benn grand buy wax ni nit bëñam lay gase bàmmeel. Mooy daal li ngay lekk bu sellul moom moo lay yóbbu ca fël. Donc mooy sa premier médicament, mais itam moo la mën rey faat ci lu gaaw. Voilà, donc dañu war vigilant. Man li may lancé population mooy ñu vigilant ci wàllu boobu. Également ji demander journalistes yi, yéen seen les professionnels des médias que vous êtes, yéen xëy na peut-être yéen mën ngeen jàll informé, ngeen jàpp ci loolu. Également ñëpp lëkkaloo daal, objectif yi di benn, mooy assurer kaaraange ñam yi pour suñuy population, pour ñun.
Jëm ci tukki dem ca réewub Amérique, rëq-rëq gi nga xam ne jamono ji moom la ñu ca tàmbalee nemmeeku, ba tax na réewub Sénégal nag nguur gi dafa daal di samp ci kaaraange doomu réewum ca ba ñu nekkee foofulee ca biir réewub Amérique, taxawu ga nga xam ne war nañ leen ko fay taxawu ba suñu fa amee jafe-jafe yi tamit sax nag ñu mën leen a taxawu. Proviseur Ousmane Sané daal dina cay àddu, ñu teewlu ko.
Commencé guñ ko, dañ ne pays yooyu, dëkk yooyu, su fekkee ne fi ak 2 weer yi nga xam gouvernement américain laaj na ko ñu justifier ko, amuñu ko, kon nañ leen dugal. Maanaa est-ce que passeport, kayitu juddu wala yu mel noonu ñuy joxe Sénégal mun na doon kayit yoo xam ne mun na garantie et que n'importe quel bàyyi la pour bu jóg di ñëw ba pare joxe. Xam nañ ne Sénégal kayit yooyu pour ñu jox la ko, il faut nga joxe yenn kayit yoo xam ne yi preuve la ne passeport bi yaa ko war a yor wala carte d'identité bi yaa ko war a jox. Donc loolu Sénégal mun na ci discuter pour que mu bañ a nekk ci dëkk yooyu. Wone aussi que Sénégal dëkkum jàmm la, dëkkum sécurité la, et que Sénégal ak gouvernement am nekkuñ dugg ci loo xam ne lii xëy na dina indi ay risque de sécurité. Sénégal am na foo xam ne fi toll na fa, war na ko mun a def. Su fekkee nag boole nañ ko ci dëkk yi, ça voudra dire waxuñu ne benn Sénégalais dootul demati États-Unis, waxuñ ne Sénégalais boo xam ne bi am nga foofu say kayit, li ñuy wax carte verte wala passeport, ñu indi la ay problème. Dañ ne Sénégalais boo xam ne bi yëpp nañ ko ci tooxi duune, kon à partir de ce moment fi mu ne dina gën a yomb pour que ñu génnee la États-Unis. Donc loolu moom man li ma ci wax rek mooy dëkk bu nekk am nga coobare jël décision yi nga xam ne da ngay ne lii mooy lay protéger, mooy tax sa citoyen yi nga làq leen foo xam ne fii ay du fa yegg. Au départ Donald Trump Day ne def leen di, mais su demee ba nga xam ne gis na ci loo ay yàqu-yàqu yoo xam ne yi mun na yàq États-Unis, mu dellu si affaire bi, ñu gën ko wàccee. Xëy na nañ ñaan Yàlla ne lii dafa doon rek décision yoo xam ne ko def ci première année de mandat am, il lui reste 3 ans et que faut au fur et à mesure dina gën a dal te suñ citoyen continuer di liggéey États-Unis, di fay am seen jàmm, di fa am seen teranga. Déjà pour que nga am visa ambassade États-Unis, il faut nga joxe ay kayit yu wóor. Léegi nag kayit yu wóor yooyu, il faudrait que ñu vérifier ko, vérifier waat ko, dina gën a dëgër. Mais nag je crois que koo xam ne kii kayit yi nga waroon yor yëpp yore nga ko, invitation yi nga waroon a am am nga ko, garantie financière yi nga xam ne war nga ko joxe am nga ko, nga joxe loolu yëpp te nga xam ne Amérique da nga fay dem parce que am na soxla yoo xam ne da nga ko fa war a régler. Je crois que mel noonu waruñ ko mun a tere mu dem États-Unis. Waaye nag koo xam ne ki da nga am sa casier judiciaire yoo xam ne bii doy na waar ak yeneen yeneen, xëy na fi mu ne dañ gën a xoolaat say mbir, xëy na noonu la war a demee.
Bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel xale yi africain yi nag, ñu màggal ko ci anam bu yaatu, ndaje waxtaan ak jigéen ñi, indi tamit nag ay téere pa nasaraan jox ko xale yi ngir ñu mën caa jàngee lu bëri, waaye yëkkati itam ay basang dàll ba ci ay yére jébbal ko ndongo daara yi ngir tamit nag jëm ci wàllum nawet bi ak nan nañ cey mën a fagaroo. Kaddu Mariama Mbaye la ñuy daal di teewlu.
Tey nag dañu ñëw Karang màggal journée de l'enfant africain pour mën a waxtaan ak ñoom ci mbirum xale yi, waxtaan jigéen ñi kayit, waxtaan également couple yi kayit. Ñëw nañu ak ay livres yu bare bare, dañ ko jox codec bi fi nekk. Su ko defee ñu ut benn salle de lecture boo xam ne dañ koy teg, xale yi ñëw di leen fa fekk, di mën di lire, di dem ngir gën a mën a éveiller wu, gën a mën a yokk seen compréhension ci français, gën a mën a aussi defar seen bopp ci côté bi ñu féetee. Ay jeux de maillot yoo xam ne jox nañ leen ko, joxe nañ fi ay bassin yu mag, joxe fi également ay peeru dàll yoo xamante ni dañ ko jox daara yi ñu mën ko lal xale yi di ci jàng, di ci tëdd, dàll yi ñu sol ko parce que nawet la ñu jëm te vraiment dafay am ñax yi, am ndox mi, te yooyu yëpp mën na leen jox ay infection ak ay plaies si toutefois ñuy doxe ay tànki neen. Ndax da ngay xam ne fii il y a un réel problème de sensibilisation. Koo wax dem na ci kayit yi nga xam ne dangay dem ba doon mag bëgg koo ut, fan ngay jaar? Ñii ñëw ne man sama doom dafa am doom ñu trompé ko mais mënul am kayit, fan lay jaar? Ñii ñëw ne man sama jabar dafa amee doom Gambie te sénégalais la, fan lay jaar? Fu ci mel ni Gambie, wax nañ leen ne ku fa amee doom te sa jëkkër di sénégalais, sa doom sénégalais la, demal consulat ba nga déclaré wu, ñu jox la kayit, nga yor say kayit dugg Sénégal, laaj sa de droit, di doxal ni nga war a doxalee en tant que sénégalais. Jigéen ñi nga xam ne ni dañu dem ba nekk ay mag soog a bëgg kayiti juddu, ñii am doom ci yeneen dëkk yi ci biir Sénégal ba pare bëgg ñëw ba ci Karang di ñu di leen jox kayit, nee nañ leen mënul nekk. Biir Sénégal nit ku nekk fa nga juddu foofa ngay mën a amee kayit. Muy ay waxtaan yoo xam ne tey boo ko seetloo gindiki nañ ci lu bare. Mbir mi du bañ a jëf, ñàkk xam la. Xam naa ne lu ñu war a dellusiwaat def la. Nit ñiy circuler ci biir réew yi te yoruñu kayit, mënuñ leen identifier, heure bu leen neexee dugg, heure bu leen neexee génn, mën nañu gaañ nit daw dem te doo xam kan la.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarale yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Njëlbeelu édition forum des métiers ñu amal ko ci diwaan bu Kaolack nangaan ci teewaayu jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu jàng gu kawe gi. Forum bi nag nekk ci lëkkaloo diggante nag université El Hadji Ibrahima Niass ak université Cheikh Hamidou Kane ci diwaan bu Kaolack. Ñu amal nag forum boobule ci anam bu yaatu, muy projet boo xamante ne bii ñaari université yi daal di nañ koy seq ak Alioune Badara Diop.
Édition bu njëkk bu ñeel wàllum forum des métiers de l'emploi et de l'entrepreneuriat, ginnaaw ci ab collaboration bu am solo bi nga xamante ni nag université di Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass jaare ko ci projet bi di PEA PETAL, sukkandiku na ci kuréel gi nga xamante ni moo di AFD, ci partenariat bu am solo bi nga xam jot nañ ko amal ak université numérique bu Cheikh Hamidou Kane, jaarale ko ci projet bi di Force N si njàppandalu fondation Mastercard. Ñoom ñu ne nag amaloon nag forum bi ni mel fii ci doon bu Kaolack ndangaan, dajale woon ndongo yi ci teewaay ki nga xamante moo jëwriñ ji ñu dénk wàllum enseignement supérieur, de la recherche et de l'innovation di docteur Abdourahmane Diouf. Professeur Diegane Diouf moom mi la moo directeur bu université Sine Saloum bu El Hadj Ibrahima Niass.
Ministère dafa organiser li ñuy wax salon de l'orientation des bacheliers. Xam nañ ne bu ñu orienté étudiants yi muy orientation bu baax, li ciy topp mooy bu ñu leen formé ñu mën a dem wuti liggéey, te loolu lu am solo la, te xam nañ ne gouvernement bi am na taxawaay bu am solo bu mu ciy taxaw. Looloo tax nag ñun forum bi ñu organiser ko, parce que dañ jàpp ne fi mu toll nii l'université dafa weesu foo xamante ne da ngay naan damay former rek après bàyyi mu dem. Dañ leen di former mais ñu accompagner leen aussi ndax ñoom ñu mën a am xëy, ndax bu ñu amee xëy dafay yokk koom-koom gi nga xamante ne moom moo nekk ci réew mi. Looloo tax nag ñun ñu jàpp ci, parce que forum bi ni ñu ko tëggee dafa am ay pàcc yu bëri.
Collaboration bi ni mel nag mën na si jàpp ndax duggulet Ci diggante université yi El Hadj Ibrahima Niass ak bu Cheikh Hamidou Kane, lépp nag di jëmmal liggéey bi nga xamante ni nag ñu ngi koy amal lu jëm ci wàllum jàng njàngale, wante nag gën a suqali secteur yi nga xamante ni nag ñu ngi ciy yëngatu bu baax a baax. Professeur Abdou Sène moom la doon enseignant chercheur en mathématiques appliquées ci université yi Cheikh Hamidou Kane.
Waaw, Sénégal dafa nekk réew moo xam ne nii du réew mu bëri alal lool. Donc li ñu war a def mooy université yëpp lëkkaloo, boole seen i doole. Suñ ko defee, am na lu bëri lu ñu mën a indil réew mi. Ñu ne suñu université sax dafa gën a nekk université bu particulière par rapport yeneen université yi, parce que ñun université boo xam ne la dañuy enseignement à distance la, xale yi dañuy toog seen kër di jàng. Loolu nag moo tax waruñoo mën a bëri ay enseignants, mais soo bëriwul ay enseignants di nga ko wuti feneen. Et donc université yi nekk Sénégal yëpp dañuy war di liggéey ak ñoom. Donc loolu lu am solo la. Mais beneen mbir bu am solo aussi mooy mbay dafa am solo, te mbay bala mooy am valeur bi mu war a am dëgg dëgg dëgg, mu lëkkaloog yeneen science.
Ginnaaw forum bi nga xamante door nañ ko nag ni ngi ni 19, mu fas yéene jeex na 21 ci weeru juin bi ñu nekk fii ci doon bu Kaolack Ndangaan. Loolu nag waraloon ñu nemmeeku ci teewaayu nag kilifa yu bare bari, rawatina jëwriñ yi nga xam ne lañ dénk wàllum njàng mu kawe mi di docteur Abdourahmane Diouf. Ci noonu nag jot nañu porox ndollu addu waale ci li nga xamante ni moo ñeel wàllum sànce bu université Sine Saloum bile.
Ci teewaayam ca forum boobule, moom jëwriñ ji ñu dénk lu jëm ci wàllub jàng gu kawe gi di docteur Abdourahmane Diouf, mu jukki fay kàddu ci solo gi nga xamante ne bii forum boobule am na ko ci diggante ñaari université yi. Kàddu jëwriñ ji la ñu teewlu.
Ma wax ne rek tey dañu fi ñëwoon fii Kaolack sur invitation des recteurs, recteur u université bu Kaolack USSEIN ak recteur u UNCHK. Ñu invité ñu, ñu sawar ci lool, parce que bi ñu invité jox ñu programme bi, dañu xam ne dafa weesu loo xam ne rek dañuy ñëw toog waxtaan, ku nekk tàccu ñu dem. Université bu Kaolack bi dafa xam rôle bi nga xam ne moom lañ ko ko jox, mu nekk une première université thématique nekk di liggéey ci mbirum mbay. Gis ngeen fii ñaari jigéen ñi nga xam ne ñëw nañ fi defal ñu théâtre bu ndaw, ma leen di féliciter au passage, lépp lu rafet li ñu wax lu jëm ci mbirum mbay. Donc ma jàpp ne kon chance la pour Kaolack ak université bi, lépp loo xam ne dafa jëm ci agriculture ak souveraineté alimentaire, gouvernement bi dénk leen ko pour ñoom ñu ciy liggéey. Bu ma bañul woon juum sax ne responsabilité ñu am souveraineté alimentaire ci at yii di ñëw, teg nañ ko ci loxo entre autres UNCHK ak université bu Kaolack, nga xam ne mooy la première université thématique du Sénégal dans ce domaine. Kon Kaolack, jàpp leen ne at yi di ñëw, bu ñu lekkee yéen la, bu ñu naanee yéen. Foofu nag laa ci mën a yem. Li nga xam ne nag université bi moo koy def, li ñu ciy rafetlu aussi mooy université dañu yàgg critiquer ne dañu nekk rek suñu bulle, maanaam dañu nekk ci biir université bi di jàng, mu doon ñu am xam-xam, waaye université bi daawul jaxasoo ak société, université bi daawul jaxasoo ak secteur privé. Alors que université, pour mu mën a am njariñ, dafay liggéeyal société bi nga xam ne moom moo ko généré, dafay liggéeyal secteur privé bi. Parce que tey boo xoolee forum bi ñu fi organisé, lan mooy njariñam? Mooy étudiants yi, bu ñu amee diplôme, ñu am xam-xam, bu ñu amee xam-xam, secteur privé, entreprise mën leen recruter pour ñu mën a liggéeyal Sénégal, amal njariñ seen famille. Moo tax il faut que université bi ak secteur privé bi continuer di lëkkaloo, te loolu lañ gis ne fii tey yéen comprendre ngeen ko. Te bu dee étudiants yi continuer nañ ci tànk yi nga xam ne moom lañ taxaw di am ay projet di ko wane, secteur privé bi di ci intéressé, boobaa mën nañ jàpp ne effort yi gouvernement du Sénégal bi yëpp di def pour que xale yi mën a am liggéey, amal Sénégal njariñ, bu soobee Yàlla résultat yooyu dinañ ko atteindre.
Ci woyalu kàddu docteur Abdourahmane Diouf, mu ngay daal di woo nag université yi ci Sénégal ci nag ñuy fexe di booloo di amal projet yoo xamante ne bii daañu koy faral di ko seq, ndax loolu njàppal la ci nguur gi, njàppal la ci université yeeg ndongo yi. Woyalu kàddu jëwriñ ji ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Am ci aussi beneen aspect boo xam ne neex nañu lool, mooy tey Sénégal boo xoolee am nañ juróom-ñeenti université publique, waaye puisque université yi ñoom dañuy faral di wax souvent seen autonomie, ku nekk rek da ngay bëgg toog ci sa ruqu di def say affaire bopp. Tey li USSEIN ak UNCHK comprendre mooy ne chaque fois boo leen boolee seen doole, résultat bi ngeen di am dafay gën a ñoŋ, gën a amal njariñ Sénégal. Donc may woo université Sénégal yi fi nekk yëpp, muy public comme privé, que chaque fois bu ñu amee projet nañu ko jéem a boole. Bu ñu ko boolee mooy gën ci gouvernement bi, mooy gën ci université bi, mooy gën ci étudiants yi, mooy gën de façon générale ci askan. Parce que nag boo xoolee dëkk yi nga xam ne yëpp dañu xaw a raw ci njàngum université ak recherche ak innovation, mooy ñi nga xam ne dañuy boole seen doole def ay pôle nga xam ne bu ñu defee ay résultats, àdduna bi yëpp mën ci teg seen bët. Li nga xam ne le recteur wax na ci, te effectivement mu war ci wax, muy chantier université yi nga xam ne Moo nekk Kaolack, moo nekk Thiès, moo nekk Bambey, moo nekk fu ne. Man day saa yu ma ci waxee, dama leen di wax ne bu dee am na kenn koo xam ne moo am intérêt pour que chantier yooyu pare, université yi jàngi, étudiants yi jàngi, enseignants chercheurs yi nekk ci jàmm, bu dee am na ci kenn koo xam ne am na ci intérêt, mooy man mii nga xam ne maay ministre de l'Enseignement supérieur ak le Premier ministre ak le président de la République. Donc yeex bu mu yeex du lu ñu neex, du lu ñu gënal. Dafa yàgg fekk ñu fekk ci dëkk situation boo xam ne metti na, compliqué na, kenn mënul wax lépp. Mais li ma leen mën a wax mooy ñun ñu ngi ciy liggéey suba ak ngoon pour que chantier yooyu pare, parce que chantier yooyu dañu soxla mu pare pour yéen ngeen nekk dans d'excellentes conditions de travail pour remplir condition bi nga xam ne contrat bi nga xam ne gouvernement bi jox na leen. Xam naa ne nag muñ ngeen, yàgg ngeen a muñ, ñu leen di ñaanaat ngeen muñal ñu tuuti rek. Yàlla bu ci defee sutura, bu soobee Yàlla, chantier yooyu dina pare ci université Sénégal yi.
Professeur Ndiégane Diouf, recteur bu université El Hadji Ibrahima Niass, muy àddu nag jëm ci solo gi nga xamante ne bii forum bi am na ko, waaye tamit nag àddu jëmale ci soxlay université yi ngir tamit nag kilifa yi daal di cay mën a àddu. Kàddoom la ñu cay teewlu.
Yemuñu foofu aussi, ndax projet yi nga xam ne déposé nañ ko, dañ def tout aussi pour xool nañ leen mën a accompagner pour que ñoom aussi ñu mën a weesu fi ñu nekk, parce que mën na nekk idée de projet, c'est faire encore mieux, ñu bëgg leen accompagner bu ñu dem ba projet, pourquoi pas créer de même une entreprise. Et te looloo tax ñuy rafetlu ñi nga xamante ne ñoo fi teew yëpp, muy université numérique Cheikh Hamidou Kane nga xamante ne ñoom lañ bokkal liggéey bi. Vraiment ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax. Ñu ngi rafetlu aussi teewaay ñi nga xamante ne ci gouvernement bi lañ bokk, maanaam programme état bi nga xamante ne aussi jàpp nañ ci, muy ñoo xamante ne dañuy yëngatu ci lépp lu jëm ci xëyum ndaw ñi. Ñu ngi koy rafetlu bu baax. Lu jëm ci collectivité territoriales yi, dañoo jàpp ne université buñ ko defee ci benn dëkk, njëkk ñi muy amal njëriñ mooy dëkk ba, parce que université, on parle d'université ancrée dans le territoire, maanaam nan la mën a def ba impacter territoire bi nga xam ne foofu la ñu implanté université bi. Loolu lu am solo la. Looloo taxoon nag ñuy békkul suñu loxo ñi nga xamante ne ñooy waa mairie, parce que bu ñu demee ba université bi nekk fenn, dafay am ay njeexital yoo xamante ne dafay dem ci collectivité territoriale yi. Looloo taxoon ñu tàllal leen loxo pour ñu xool nan la ñuy lëkkaloo ak ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo am suuf si, ñoom ñi nga xamante ne buñ créé entreprise ñoom ñooy dëkk li nga xam mooy ay impôt, taxe, affaire yooyu mel noonu. Loolu dafa am solo. Rax ci dolli nag, boo gisee yenn dëkk yi sax, boo déggee seen tur, mais université bi moo tax. Looloo tax nag ñun ñu gëm ne war nañ taxaw waxtaan ak waa université bi. Li nga xamante ne mooy affaire chantier yi aussi, xam nañ ne gouvernement bi ñu ngi ciy taxaw parce que def nañ ko muy seen yitte, waaye dañoo jàpp ne li nga xamante ne moom la ñu wone fii muy liggéey bu rafet, ñuy gërëm di sant ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci taxaw aussi, muy comité d'organisation bi, di gërëm aussi ñi former étudiants yi. Loolu pour mu gën a dëgër, jàpp nañ ne buñ nekkoon ci suñu locaux yi dina gën a ñëw, dina ëpp fi nga xamante ne foofu lañ nekk. Looloo waraloon ñu interpellé monsieur le ministre, waaye du caa gën dañoo xeeb li muy def, waaye nag dañu yoon ni yàkkamte ñu. Looloo tax ñun ñu bëggoon rek ñaax ko pour moom mu gën ci baral loxoom daal. Loolu la woon, mais dégg nañ li mu wax, rafetlu nañ aussi kàddu yi nga xamante ne moom la fi teg. Vraiment am nañ ci yaakaar bu baax a baax ne du fan yu néew xanaa nañ yeggali locaux yi pour ñu mën ñu dem si.
Xibaar yi ci Alfayda.
Ñu soobu ca ñaareelu xaaju xibaar yi ngeen koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. 3FPT amal tàggat gu am solo ca diwaan bu Kolda, daal di koy jagleel nag lu toll ci 20 jigéen yoo xam ne ñoo faytee foofule ca Kolda. Ñu tàggat leen nag ci lu jëm ci wàllu pâtisserie, nan nañuy mën a jëfandikoo meññeenteef yooyu le. Kaddu Aminata Diallo mi nga xam ne moom mooy point focal bu 3FPT ci waxukaay Pape Kadiali Badji.
Ñoo ngi fii pour accompagner les femmes, elles sont au nombre de 20, pour une formation en pâtisserie. Léegi formation bi 3FPT moo ko financé pour jàppale femmes yi ñu mën a autonome. On parle d'autonomisation des femmes, pour jàkk ne jigéen ñooñu ñu mën a demal seen bopp après la formation. Tey luñ fi indi mooy que ni ces femmes là ñii ñu jot a former après la formation, ñu mën a defar seen bopp, mën a pratiquer seen bopp lu ñu fi jot a jàng, di ko jaayal seen bopp, di ci mën a liggéey. En plus aussi 3FPT tey mu ngi fi pour accompagner ñëpp, muy jeune di femme. Te lu jëm si wàllum formation, dañuy former les jeunes benn cycle boo xamante ni c'est des formations initiales buy durer de la L1 ba L3, du CAP, BEP ba BTS. Am nañ aussi des CPS, c'est des formations de courte durée yoo xamante ne la formation c'est de 3 à 6 mois. On a aussi des formations en certification, mais bii nii formation bi ñu fi jot a des pour accompagner GIE la, donc former femmes yi am pâtisserie, ñu mën a demal seen bopp, ñu mën a autonome, ñu mën a entreprendre. Tey bii formation mooy que ne tey après la formation, jigéen ñu fi jot a former ñoom ñëpp, ku nekk si ñoom mën a def.
Defal boppam, mën na jaayal boppam, mën na demal boppam, fekk duñu toog di xaar kenn pour mën leen financer wala financement. Certes que soxla nañ ko, mais duñu toog di xaar kenn pour ñu mën a demal seen bopp.
Tàggat googulee sax nag ñu ngi ko amal ci diiru 5 fan. El Hadji Ndiaye moom moo nekk président chambre de métier yi ca Kolda, moom nag mu jukki kaddu ci mbégte gi nga xam ne am na ko ci 3FPT ci tàggat yi nga xam ne defal na ko jigéenu Kolda ñu jëfandikoo ay meññeenteef yu wuute. Kàddoom ci waxukaayu Pape Kadiali Badji.
Mbégte bu mag la ñu am tey jii nii bu ñu fekkee wala bu ñu taxawoo ci 5 fan yi nga xam ne ñu ngi doon former suñu jigéen ñi wala di yokk seen xam-xam, di leen tàggat ci pâtisserie. Surtout nag pâtisserie bi nag daf ci am benn particularité bu ci nekk, nga xam ne lu ci bëri dañ ko def ci base ci céréale locale, maanaam ci mboq mi ak ci dugub ji ak ci foño bi. Am na da nga koy boole tuuti ak farine ngir nga mën ci def ay différents xeetu pâtisserie yu demee ni ki ay pizza ak yeneen gâteau d'anniversaire ak yeneen ak yeneen. Lépp ñu koy defee ci céréale locale te moo xam ne doon néew na trop ci biir Kolda fii nii, mais bu ñu bàyyee ko fii, yaakaar naa ne bëgg-bëgg bi nga xam ne jigéen ñi am nañ ko, kii population bi am nañ ko, jigéen ñi dinañu mën a répondre ci demande boobu noonu. Di ci remercier nag 3FPT nga xam ne ñoom ñooy financé formation bii nii te yàgg nañ ko def, te tamit ci fan yii di ñëw nii war nañ def yeneen yu nga xam ne tamit 3FPT moo ko financé, yu demee ni ci matériel agricole ak yeneen ak yeneen. Te ñii tamit bu ñu fi bàyyeekoo, bu ñu commencé te 5 fan donc ci la leen tàggat, waaye war nañ leen former waat tamit ci yeneen produit yu nga xam ne dinañ ko soxla.
Député bi di Babacar Varol ci teewaayam nag ca tàggat ga nga xamante ne bii ñu ngi ko doon defal jigéenu Kolda yooyu lee, njeexantal ga mu jukki fa nag kaddu ci nag pâtisserie ni mu amee solo ci diwaan ba. Kaddoom lañu cay teewlu.
Dañu am mbégte en tant que artisan, waaye aussi en tant que élu chambre des métiers bu Kolda, en tant que parlementaire, ñëw fekkee bés bi nga xamante ne nii dafa tombé ak tëju formation wu 5 fan bi nga xam ne ñu ngi ko doon defal li nga xamante ne nii moom mooy jigéen ñiy liggéey ci wàllu restauration, waaye aussi di def li nga xamante ne nii moom mooy transformation des produits locaux. Ñu ciy gërëm bu baax le président de la chambre des métiers, monsieur Aladji Ndiaye, mi nga xam ne am na initiative jàpp ni femmes yooyu nga xamante ne nii ñu ngi liggéey ci restauration, di liggéey ci transformation, war nañoo mën a yokk li nga xamante ne ni moom mooy seen xam-xam, ñoom aussi ñu mën a yokk li nga xamante ne ni moom mooy diversité wu produits yu ñuy def, notamment la pâtisserie. Ndax ñun ñëpp seetlu nañ ne fii ci Kolda, activités yi fii am ci ay séminaire nga xam ne dañuy soxla li nga xamante ne ni moom mooy pâtisserie ci wàllu pause café, mariage yeeg ngénte yeeg baptême yi, dafay am solo ñu mën a former jigéen ñi pour que ñu mën a répondre li nga xamante ne ni moom mooy la demande ici au niveau de la région. Ñun ñëpp seetlu nañ ni xëy na internet bi dajagul fépp, mais bu ñu dégg sukkandikoo ci li nga xamante ne ni président de la République lancé na ko fan yi passé, muy nouvelle technologie, nga xam ni jàpp nañ ne li nga xamante ne ni moom mooy la technologie war na mën a booster le secteur de l'artisanat, parce que nit ki buñ la formé, tàggat la ba pare, war nga mën a produire, toog fi nga toog ci sa kër, jaay ki nga xamante ne nii mi ngi yeneen dëkk mën a commander li nga xamante ne nii moom mooy seen produit. Moo tax ñu jàpp ni chambre de métier Kolda def à travers en tout cas un partenariat avec le 3FPT, dina ko def ak yeneen i structures yi nga xamante ne nii ñu ngi fi pour le développement du secteur de l'artisanat, notamment l'agence pour la promotion et le développement de l'artisanat, nga xam ni déjà mën nañu wax ni ñoom am nañu benn programme boo xamante ni dafa jëm ci lépp loo xamante ne nii dafay dooleel promouvoir les produits artisanaux à travers les nouvelles technologies.
Indeed, life is a school, dund bi jàng la, seen rubrique jàngandoo ci beneen anam ak Ndeye Fatou Cissé.
Expression la, maanaam nit ki nu muy wanee ay sentiment am, soit à travers un instrument wala à travers sa voix. Di exhorter xale yi tamit, di leen ñaax pour ñu gën a jàng instrument.
Xalam cosaan la ak ci buur, waaw, fa la cosaanoo.
Dal leen ak jàmm ci seen rubrique jàngandoo ci beneen anam. Tey nag ñu am mbégte di ci dalal diggante Ndofane ak Kaolack ñaari artistes yi lee, kenn ki di
Du Cheikh Omar Socé.
Ñu gën ko xam nag ci Ndiol Socé.
Man li may def mooy xalam. Mooy wekk
Keneen ki di
Bass Bey, nekk guitariste, nekk bassiste en même temps. Je joue un peu de clavier aussi.
Moom Bass Bey nag mooy chef d'orchestre Prime Jazz.
Le Prime Jazz deful jazz rek quoi, dafay def jazz, def salsa, def mbalax, def toutes sortes de musique. Dañ ko nommé le groupe Prime Jazz parce que nous sommes des Saloum Saloum et que prime rythme la boo xam ne ni ci lambi Saloum Saloum yi lay am. Moo tax ñu tuddee orchestre bi Prime Jazz. Prime, le jazz pour une dénotation musicale. Prime moom boo Duggee biir Ngayeen, Kër Madiabel, côté yooyu yëpp xam nañ lan mooy Prime quoi.
Monde bi di féete kon tey ci samedi jile yamoo ko 21 ci weeru juin 2025 lii di musique ci fànn yu bari.
Kaolack yàgg na fête de la musique. Suñu première fête de la musique avec Adi Niang la woon ak AMS, c'est le début de l'AMS, sur le rond-point de la mairie lañ ko defee woon. Plus de 20 ans ñu ngi koy organiser. Donc depuis lors, chaque fois alliance dina ko organiser wala centre culturel organiser ko wala ñun ñu bokk ko organiser. Donc Kaolack moom am na vraiment culture organiser fête de la musique. Ren tamit fas yéene nañ ko, bëgg nañu def benn scène ouverte au niveau de l'alliance boo xam ne ni artistes yëpp dañuy mën a jaar présenter seen ay œuvres, jouer ko. Si suba gi tamit prévoir nañ pour jàppale clavistes yi nga xam ne nii ñoom ñooy jouer clavier, pour mun leen defal une formation pour gën leen a ubbi, ñu gën a xam yoon bi ñuy jaar pour mën a def. Parce que Kaolack boo seetloo dafa manqué instrumentiste, mais quand même on a eu la chance, boo yu bëri ñoom clavier moo leen gën a soxal. Mais boo seetloo ñuy jouer clavier yëpp, maanaam piano ak orgue bi demee noonu, si mbedd mi la ñuy jouer, ci ndaga yeeg ngénte yeeg. Mais on veut vraiment jël benn yoonu professionnaliser leen pour ñu gën a xam li ñuy def lan la, parce que am nañu mérite, jàmbaar lañu, dugg ñu école musique te ñu ngi jouer lu rafet, lu nice. Moo tax ñu am idée que ne daal il faut que ñu jéem a organiser par exemple une petite formation mise à niveau boo xam ne dina leen wan yoon yi, en attendant ñuy am yeneen moyens yoo xam ne dinañ mën a def des formations beaucoup plus longues. Kaolack tamit dafa war a bokk ci affaire yi. Il faut vraiment la mairie gën a ñu jàppale, ñu ngi koy gërëm au passage, parce que moom suñu subvention yi ren yokku na. Di ñaan conseil départemental suñu dugal seen loxo, ministère de la culture tamit gestu Kaolack. Musique moyen d'expression la, ba pare day nekk si nit ki. Il n'est pas dit que ku nekk mun na nekk musicien. Nit dafa am nit ñoo xam ne ni seeni sensation ak ni ñu bëgg a exprimer woo c'est à travers un instrument wala à travers leur voix. Donc c'est pas donné à n'importe qui.
Xalam xëy na léegi am na ñu ko mën a jàng, waaye xalam dégg ko doon. Man nag xalam maa ngi ko doonoo fii si sama kër baay. Sama mag Gorgui Socé moo ma jàngal xalam. Sama mag Gorgui Socé, Malick Socé ko jàngal, Malick sama papa Ibrahima Socé. Xalam na am na doyo, parce que xalam dem ko woon def pour ñaax nit ñi. Buur yoo ko moomoon, boo amee naqar, boo toogee fi ñuy xalamee, sa naqar dana jeex. Daan fekk buur yi di wax seen cosaan. Waaw, fu ñu toll nii de xalam moom deewoon na, waaye léegi dekkaat na, ndax mooy suñ cosaan. Waaye lu ma jaaxal ci àdduna bi de mooy léegi xale yi kenn jàngatu xalam. Man de sama kër bëgg dem dama taxaw toog jaaxle, man ñun suñu màggatee.
Ñuy féete li nga xamante ne moo di musique.
Ñi kontaan di ñaan bépp artiste Yàlla defal la si jàmm. Sa it ma bëggee wax ne musique bi ñu jëm ko rafetal. Waaw, lu jàmm solo la, rafetal ko baax na. Waaw, rafetal bi mooy jël cosaan yi di wax lu rafet, di def lu rafet. Musique, musicien royukaay la. Ku ñu roy nag dafa war am na war a mel. Booy dugg duggal ci lu leer, booy waxit waxal li nga man.
Seen rubrique jàngandoo ci beneen anam kon tey nag file lañu ci yemandig yéen.
Art ak culture, parce que loolu tam ci àdduna la bokk. Buñ seetaanee rek des ginnaaw, buñ seetaanee rek ñeetaan. Ku seetaan da nga ñaani mbaa nga ñee nit ki. Mais bu fekkee ne jàpp nga ci sa musique, am ci fulla ak fayda, def ko ni dem tool, da nga ci mun a jariñ ay nit, jariña ci, da nga ci mën a def lu baax, da nga ci mën a jaamu Yàlla teg ci. Way way.
En tout cas ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Dig daje beneen yoon.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama. Xibaar bitim réew, ñu doore ko ci réew bu Nigéria, wax ci sommet économique de l'Afrique de l'Ouest bi nga xamante ni nag door nañ ko ñu di démb ci àjjuma gi nag foofu ci réew bu Nigéria. Séntu ci nag li nga xamante moo di réew yi nga xam ne bokk ci kuréel gi nga xam moo di AES. Ginnaaw na ndaje bi nga xamante door nañ ko ñu di démb foofu ci Abuja, lépp la bokk na ci jéem a xool nes mën a def ba suqali li nga xam wàllum commerce, wàllum investissement ci yéen ci réew yi nga xam ne bokk ci Afrique sowu jant gi leen nag. Ñu mën a jàpp ne nag sommet bi ni mel lépp ñu ngi ko tënk ci wàllum koom-koom. Jamono toll nag capital bu réew mu Nigéria dalal nag li nga xam moo di sommet bi ni mel. Ñu jot ci gis nag ay njiitu réew, ay ministre, ay dirigeants yu secteur privé bi, waaye investisseur mën na si jot nañ ci gis nag yéen ci ay représentants yoo xam ne ñu ngi bokk ci réew yi nga xamante ne génn nañ jamono toll ci kuréel gi nga xam moo di CEDEAO, bu ci mel réew Burkina Faso, réew bu Mali ak réew bu Niger.
Xabaar yi bitim réew.
Ci Tchad la ñuy dem wax ci arrestation ki nga xam moo di Masra, ginnaaw bi nga xam ne jot nañ nemmeeku nag yéen ci ay tuuma ñu ngi tegoon ci ndoddam rek mu jëm ci wàllum incitation à la haine, yëkkati ay kàddu yoo xam dafa waroo ak li nga xam moo di doxalin réew mi foofu ci réew bu Tchad nag. Moom mi nga xam moo fi nekkoon élimaanu jëwriñ ji nag foofu ci réew bu Tchad, jamono toll ñu ngi ko teg loxo nag ginnaaw nag benn meeting boo xam ne jotoon nañ ko amal nag ci atum 2023 bi ñu génn, yëkkati woon ci ay kàddu yoo xam dafa waroo lool ak doxalin ma nag, rawatina kàddu yoo xam dafa ŋàññoon ki nga xam moo di njiiti réew ma. Li nag juróon nag ay affrontement foofu ca Mandakaw. Moom mi nga xam moo di Di chef des transformateurs, waxtu bi ñu toll moom mu ngi ci loxoy yoon ginnaaw liggéey bu am solo bi nga xamante jot nañ ko def. Ci noonu jotoon nemmeeku nag benn liberté provisoire boo xamante jotoon na ko déposé ngir kat mun ko bàyyi mbàyyi négatiku, wante nag bu ñu sukkandikoo ci chambre d'accusation bi dañ ko mujj rejeté.
Xabaar yi bitim réew.
Addu nag ci kuréel gi nga xam moo di ONU nag di wane nag li nga xam moo naqartem jëm ci li nga xam moo di violence yi nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku nag jëm ci li nga xam moo di ndaw ñi, ginnaaw ab bilan boo xam jot nañ ko def ci atum 2024 bi ñu génn nag, ñu jàpp ne jamono toll moom yéen ci ay zone yoo xamante ni nag fitna jàng fay wéy, ndaw ñi moom ñu ngi fay loru bu baax a baax. Ginnaaw bi nga xam jot nañ nemmeeku toll nag 41,000 doomu aadama yoo xamante ni nag ay ndaw la ñu jànkonteel wàllum violation, wante jot nañ nemmeeku nag ci fanweeri at yi nga xam jot nañ ko génn, chiffre yi moom day gën di yokk. Gën ca fës fi nga xam moo di ca Gaza nag ak fi nga xam moo di réew bu République démocratique bu Congo, jaar ca Haïti. Foofu nag moom ñu gis ne nag moom ndaw ñi moom ñu ngi sonn lool jëm ci li nga xamante ni mooy seen wàllum kaaraange.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaar bitim réew ci réew ba Italie nag nga xamante moo dalal li nga xam moo di sommet bi jëm ci wàllum développement ci yenn ci réew Afrique yi nag di démb ci àjjuma gi nag 20 fan ci weeru juin, ki nga xam ne mooy chef gouvernement bi la nag di Giorgia Meloni ak ki nga xam moo di présidente bu Commission européenne bi la nag di Ursula von der, ñoom ñooy jotal nag amal li nga xam moo di sommet bi nga xamante moo jëm ci wàllum nees mën a def ba accélérer li nga xamante moo di wàllum développement, wante nag nees mën a def ba xool li nga xamante ni jëmmal lu jëm ci wàllum immigration clandestine yi nga xamante ni nag dañ koy faral di nemmeeku, wante nag lëkkaloo bi nga xam ne war na ko amal ak kuréel gi nga xam moo di Union européenne ngir kat wàllum koom-koom gi moom gën a mën a fës, rawatina ci réew Afrique yi.
Xabaar yi bitim réew.
Jaajëfal la baax a baax soxna Mariam, sant la gërëm la fi leen xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay tey nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree fële ca Ziguinchor ak international sénégalais bi di Crépin Diatta. Jamono ji mi ngi ci vacances, daal di nag amal ay cérémonie, bokk na ci cérémonie don de sang, waaye tamit ay marche de gala si diggante ay xaritam yim doon fawandool. Waaye nag jaare na fa wax ci li nga xamante ni moom mooy violence bi nga xamante ni gis na ko jamono ji foofu sa Ziguinchor, te na loolu bokkul ci seen aada. Moom Crépin Diatta la ñuy déglu.
Waaw, man d'abord dem leen di jaajëfal parce que tey ku dem ci terrain bi gis, xam nga, engouement bu fa am, xale yoo xam ne voilà, ñu bëri xawma leen, mais da ngay gis nu ñuy ñëwee ci man, nu ñu may approché. Et loolu man, comme ni ma koy wax, loolu fierté la. Te damay ñaan aussi mu bëri fii Ziguinchor, ñu am ay ngandim ngandim maamu professionnel yoo xam ne dinañu mën a aussi jàppale région bi. Donc man maa leen di ñaanal ñu nekk ay kilifa yu mag ci bépp domaine boo xam ne bëgg nañ ko. Di lancer aussi appel parce que temps yi passé yëpp da ngay gis ni Ziguinchor y a trop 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 de problème. Xam nga, ñun moomuñu lii quoi, loolu mosu fi woon am. Ñun fii da ngay dox ba heure bu la neex nga ñëwaat dugg sa kër ci jàmm. Loolu la ñu xamoon. Bu ñu yàq image boobu boo xam ne déjà suñu maam yi defar nañ ko, ñun jeunesse bi ñu war ko yàq quoi. Je pense que tey nit am nga, am na yoo xam ne yow war nga ko mën a bañ. Dara gënul ne nga xëy nga dem daani doole, xam nga lu la Yàlla may, nga xam ni loolu la Yàlla may, nga ñëw jàppale ci say waajur. Mais lii moom du image bu rafet pour Ziguinchor. Di exhorter ñëpp aussi, xam nga, autorités yi aussi ñu jàpp si, xam nga, ñu gën a sécuriser population bi parce que Ziguinchor moom dëkk jàmm la quoi, pour de vrai. Donc si loolu la ñu juddoo, c'est si loolu la ñu màggee. Bu ñu nangu tey, xam nga, loolu yëpp mu disparaître quoi, alors que mag yi def nañ fi liñ fi war a def ba pare.
Mu nekkoon ay kaddu international sénégalais bi di Crépin Diatta. Football, 28eelu bëccëg beeg juróom-ñett Ligue 1, tey US Ouakam mooy laaleeg Jaraaf ca stade municipal bu Ngor bu 5 waxtu jotee. Oslo FA di laaleeg Dakar Sacré-Cœur ca stade Parcelles Assainies. AJEL bu Rufisque di laaleeg Linguère ca Ngalandou Diouf. Suba HLM bu Dakar di laaleeg Jamono bu Fatick ca stade municipal bu HLM. Sonacos di laaleeg AS Pikine ca Ely Manel Fall. Casa Sports di laaleeg US Gorée ca Aline Sitoé Diatta. Walidane di laaleeg Génération Foot ca Lat Dior. Guédiawaye Football Club di laale ak Teungueth FC ca stade de Parcelles Assainies. Bu dee nag Ligue 2 bi, tey bu 5 waxtu jotee Amitié FC mooy laaleeg AS Cambérène. Étoile Lusitana di laaleeg SMA FC ca Alassane Djigo. Ndiambour bu Louga di laaleeg RS Yoff ca Alboury Ndiaye. Cneps Excellence di laaleeg AS Douane ca Maniang Soumaré. Suba AS Saloum di laaleeg NGB Ñaari Tali ci Lamine Gueye. AS Kaffrine di laaleeg Jambar ca stade El Hadji Babacar Gueye. Stade Mbour di laale ak AS Bambey ca Caroline Faye. Altine la ñu koy àggale, Duc di laale ak Thiès FC ca stade municipal bu HLM. Ñu dem ca denduk Europe waxtaane mondial des clubs. Ci groupe E bi nag tey Inter Milan mooy laale Ak Urawa Red Diamonds bu 7 waxtu jotee. River Plate di laaleeg Monterrey bu 1h du matin jotee. Mamelodi Sundowns di laaleeg Borussia Dortmund bu 4 waxtu jotee. Fluminense di laale ak Ulsan Hyundai bu 22h jotee. Euro Espoir, quart de finale yi nag tey lay door bu 7 waxtu jotee, Espagne di laaleeg Angleterre. Magok Mariama Ba li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jàngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ceek Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Askan wi bokk ci réewu CEDEAO yi ñoo ngi xaar seeni président ñu jël ay dogal wala ay coppite ci CEDEAO, ndax 50eelu at biñ ko taxawalee ak léegi, 50e anniversaire CEDEAO, ba tax ñoom njiiti réew yi ci bokk fa ñoo fas yéen a dajaloo niki dimanche bii ca Abuja, Nigéria. Njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye fay dem bokk ca ndaje ma. Nag lan la nar a jur? Askan wi ñoo ngi hubbi seeni nopp ngir déglu, ngir ñoŋal diggante réewum Sénégal ak réewum Chine, jëflante gu mucc ayib boo xamante ne ku nekk fa ci gis boppam, gagnant gagnant. Moo waral njiitu jëwriñu Sénégal Ousmane Sonko fa dem ca réewum Chine ni ki démb ngir ñu amal beneen jëflante gu yees. Le Soleil yéen kaay moo ñu ko xamal. Ba tey moom Ousmane Sonko su demee Chine fay bokk ca ab forum lël bu mag bu ñu fas yéene amal foofa. Réew mi yéen kaay ne suñu réew mii di Sénégal fañ koo tànn mu bokk ci réew yi nga xamante ne ay royuwaay lañ ci wàllu démocratie ci Afrique. Loolu baax na. Li baaxul nag ci Sénégal mooy li ko ambassadeur bu réewum Amérique bi nekk Sénégal def, mooy bañ na du jox visa gaynde yu jigéen yi waroon a basket dem amal waajtaay ca Amérique. Waaye léegi si ko yéen kaay nee na ginnaaw bu leen Ousmane Sonko tonto tontu saf sàpp defante ko ak ñoom, fa xam benn américain professeur la bu mag bu ñuy wax docteur Jeremy Levitt, moom nee na lii ambassadeur bu réewum Amérique def moom fa koo ñaawlu, te loolu nekkut gis-gisu doomu réewum Amérique. Ba tax moom en tant que américain nee na faay jéggalu réewum Sénégal ci jëf ju ñaaw jooju. Thierno Alassane Sall na man it faay ñaawlu ni ci Ousmane Sonko doxalee. Ca source a fa jàpp ne wàllu diplomatie warta am ñàkkante ay gatsa gatsaak yi ni mel. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne ñàkkante, réeroo, xuloo bu métti léegi moo am ca biir Pastef, rawatina ca Assemblée nationale. Député Pastef ya coow laa nga mel ni tulleeg màlle de, te dara andiwut ko nag lu dul Guy Marius Sagna mi nga xam ne fa génn wax ay xibaar yoo xam ne ñaawlu ay doxalin yoo xam ne fa am Assemblée nationale yoo xam ne baaxuta fa xam nee na ay suukaru koor ak ndimbal tabaskeek ak yeneen yu bari. Ah, responsable Pastef yi nag fañ koo tontu na ko li nga wax daraa ci amut, fii kenn joxut fi suukaru koor, tabaski waxi nopp, te yow sa doxalin fa ñaaw, li baaxut. Soo gisee lu doxut kay mën nga ko wax groupe parlementaire Pastef yi bala nga ko jébaane ci biti. L'évidence yi ne kaay na sànnante xeer ba kay ma nga mel ni tulleeg màlle ca biir Pastef fi mu toll nii, réeroo fa faa xam de. Ba ci sax opposition bi am na ñoo xam ne fa ñoo ñaawlu doxalinu Guy Marius Sagna. Enquête yéen kaay na taxawaayu Guy Marius Sagna kay fa wuuteeg fi mu toll nii doxalinu Pastef, moom daal fa mel ni ma nga ca seen biir, waaye fay kalaate rek di rajaxe rek de. Ba tax ñu bëri si ñoom fa ñoo jàpp ne gii yàqkat la. Yéen kaay bi ne Guy Marius Sagna nag lii mu wax ci Assemblée nationale, attaqué leen nii ñoom waa Pastef yi, du tey de, yàgg na ko def. Attaqué na fi jëwriñ ju ñu dénk wàllu wér-gi-yaram santé ak jëwriñ ju ñu dénk wàllu éducation Guirassy. Léegi nag mu dal ca kaw Pastef Assemblée nationale El Malick Ndiaye, buñ ci waxul fay saaraar de, te su boobaa fay gën a tasaare waa Pastef yi. Ña bëgg a tasaare waa Pastef dëgg nag mooy waa APR yi, ndax fa ñoo ñaawlu ni ñu yore réewum Sénégal. État de droit lañ bëgg mu dikkaat fi. Ba tax ñoom waa APR yi fa ñoo fas yéene amal doxu ñaxtu tey jii ca diiwaanu Ndar. La ñuy sàkku nag mooy ñu bàyyi seen responsable yi nga xam ne fañ leen a tëj kaso ca nam gën a gaawee. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne élèves yi nga xam ne fa ñoo war a def examen baccalauréat ak BFEM, su yeboo nañ jàng ba dee, waaye képp ku fi yaakaar tricher, sàcc, tappale ay épreuve, na la wóor ne buñ la jàppee mën nañ laa dàq, dootoo jàngate ci école sénégalais définitivement. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu wi Guirassy moo ko wax. Réew mi yéen kaay yeggee ñu ko. La mu ñu yeggee moom Walf Fadjri yéen kaay mooy ne Air Sénégal xam na ñaari avion yu bees, roppalaan Airbus A320. Yéen kaay bi ne ah, loolu lu baax la, tax na fi mu toll ni kon Air Sénégal ma ngay suqaliku, problème yaa ngay wàññeeku. Ña seen problème yokku nag mooy journaliste Sénégal yi, këru taskatu xibaar yi, seen jafe-jafe fa bëri, foo ko natt weesu na ko. Léegi nag lan mooy solution, maanaam saafara si? Ñoom journaliste yi ginnaaw bu ñu waxtaanee amal lël ak jëwriñ jéeg yëpp, léegi nag fañ koo jël teg ko ca taabalu jëwriñ ja ngir mu jëfee ko. Gaa yi fa ñoo sonn de. Enquête yéen kaay moo ñu ko xamal. Turbine yéen kaay moom fa ñoo xamal ne 35 magistrat àttekat ñi ngi taxawaalu, jëluñ leen ñu liggéey, te ginnaaw bu ñu leen tàggatee ba pare nag, te am na yeneen 50 magistrat yoo xam ne ñi ngi xaar si jamono ji nga xamante ne tribunal yu bëri atte ya fa yéex, ndax fa ñoo wax ne àttekat ya bëri wuñ. Léegi lan moo tax 35 magistrat yi nii duñ leen jël ñu dem atte ji, su ko defee yëf yi gaaw? Seydina Diallo, secrétaire général ñoo lànk, moo Ko ñaawlu ci Turbine yéen a kaay. Léegi su ko yéen a kaay na ko voilà wàllu atte faa leen di wax na leen dossier Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, gars yi sulliwaat nañ ko de. Waaw, benn fan ci weeru sulier ci lañ koy examiner, xoolaat ko. Yéen a kaay bi ne li ci am solo nag mooy danañ xam ndax Ousmane Sonko 2029 dana mën a nekk candidat ci élection yi wala du ko mën a nekk. La nekk ca port bu Ndakaaru mooy deltu ginnaaw gu port ba deltu ginnaaw ci weeru mars bii weesu 11,3%. Turbine yéen a kaay moo ñu ko xamal. Le Quotidien yéen a kaay fa koo dëggal na ko liggéey ba moo wàññeeku ca port ba, maanaam ñi doon jël ay bagage di leen yóbbu bitim réew di dugal ci réew mi, yëf yaa ngay wàññeeku de. Laneen lu wàññeeku Ndakaaru ba fi mu toll ni kenn mënatut koo gis mooy suukar su mokk si. Info yéen a kaay ne yëf yi moom suukar fa xamut wala boog fa xam lu ci laxasu. Directeur conseil bu CSS na leen faa leen di wax li xew, fa xam ñetti commerçant yu mag yoo xam ne ñoo lal plan nas benn pexe denc suukar si pour bëgg a wane ne suukar xamut, su ko defee ñu seeral ko, te loolu baaxut. Li baax ci baykatu Sénégal yi, ICS moo ko def. Yaw seetal 30,000 tonnes ci engrais ak 60,000 tonnes ci urée moom lañ dajale ngir jox ko baykat yi. Le Soleil yéen a kaay moo ñu ko xamal. Loolu baax na. Laneen lu baax luñ xamal ca Medina Baye Niass, Kaolack ndangaan, mooy xat bu yàlla sàkk fa ñuy xamal njàngum kaamil 3 fan. L'évidence yéen a kaay ne démb ci àjjuma ji nag ci leen jeexal njàngum kaamil boobu, waaye xam nga ñaata kaamil lañ fa jàng? Ëpp na 52,000 ci ay kaamil, lépp ngir ñaanal réewum Sénégal ak nawet bu barke. Tàggat yaram, Chelsea fañ koo mbuqi, Nicolas Jackson fañ ko jox carton rouge, moom yàggul ca teene ba yàqut fa fa dugg rek ñu dóor ko ko, loolu baaxut. Li baax nag ci Espérance de Tunis mooy moom fa mbuqi démb. Record yéen kaay moom fa ñoo xamal ne fédération Sénégal bu football fi mu toll ni ñeenti nit ñooy xëccoo nekk président ba: Ablaye Fall, Augustin Senghor, Madi Touré ak monsieur Camara. Seen manko uti ndam ba. Walf Fadjri yéen kaay ne na leen léegi fa ngeen a manko ngir tasaaroo de. Laneen lu tasaaroo Sénégal bari lool mooy xale yi nga xam ne fa ñoo xam feebaru drépanocytose. Xam ngeen ñaata lañ? 5000 xale ñu ngi yore jàngoro drépanocytose AS, waaye bi ci gën a bon nag te garaaw mooy SS boobu, moom ñaaral fay raye, baaxut de. Ba tax docteur Indu Dem lii ma ngi cay andi ay leeral ca L'Observateur. Ba tey L'Observateur fa ñoo xamal mbir mu yéeme. Yaw seetal, benn waay bu ñuy wax Alaaji Njaay fa sàcc kalpe benn policier buy liggéeyee ci aéroport Blaise Diagne. Caméra de surveillance yi moom lañ xool ba mujj jàpp ko. Yéene kaay bi ne moom Alaaji Njaay moom nag jaaykatob soow la de. Waa ma ne munoon ngaa yem ci sa njaayam soow mi rek de, ndax njaayum soow am na xaalis di la nga cay am mu tuut mu bëri, kenn du la ci tëj kaso ndax sa ñaqale yaa ko liggéey, waaye yow sàccoo kenn lu may ab policier. Yow de tiisuma la mbaaw laay fay ragal nga yàgg ca kaso ga de.
Mbokk yi, li ma fi ruse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma feggoo woon ci ak El Hadji Libaas Mbay ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal nañu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.